Ni alaa boo yëgul ma yëgal la. Axlisi na nga sellal al amala jëf yi. Ñene jëf yi na nga ko sellal. Waalam te nga xam ni bi annahu naka moom Yàlla xayurun ku fiir la. Fala yarda du gërëm tashuubu dégg nga di ko jaxase alxuluba ca xol ya. Maanaam Yàlla du nangu di jaxasoo dégg nga ca xol ya daal, maanaam du mu dafa jaxasoo ak keneen, Yàlla du nangu lool. Wala tarda bul gërëm, bul nangu mukk antul fa ba fekkeef la mutian ngay aji topp li xëyri ñeel keneen ku dul Yàlla. Wa dalika te loolu la sax topp keneen ku dul Yàlla yastaxi yi dana rusloo samimun aji sell adibun kay aji am xel. Ku sell te am xel war ngaa rus jomb ñu fekk la ngay topp ku dul Yàlla. Seydi Hadj Maalik di la laaj ni atushrikuhu ndax danga koy bokkaaleeg xëyran keneen, ndax da ngay jël keneen di ko bokkaale Yàlla, wala mu yëkkute nekkul aaribu kenn bi maanaam ahad nekkul xaadiran di aji teew la day fa Yàlla la daa xalxal bu judi fas bind mbindeef yi. Mu ni ndax danga koy bokkaale kenn te ba Yàlla di bind mbindeef yi kenn teew foo, nga ni ah rabbuna ndax suñu borom yu maathilu dana yem ak salibu xërëm, wala nga ne nga bàyyi ko ci ni mu tëdd rek amin baadi xalqi zaati, ndax ginnaaw bindu jëmm yi Yàlla moo bind jëmm yi wal fi'li ak jëf yi. Alxuraan nee na wallaahu xalaqakum wa maa taamaluuna, ndax wax ginnaaw loolu rabbuna suñu borom yu maathil dana yem ak salibu xërëm. Aafil mujrimiina moom mi nga xam mooy aji jéggal dégg nga woy bàkkaar yi. Yàlla ndax ginnaaw bi mu bindee suñu jëmb yi bind suñu jëf yi ba pare dafay wëlbatiku tolloo ko xërëm, loolu mënta nekk. Kon mu ngi lay indi ci wàllu xel ba nga xam ne yow waroo mën a bokkaale Yàlla ak keneen. Alaa boo yëgal ma yëg, boo yëgul ma yëgal ahsini na nga rafetal al amala jëf yi, jëf booy jëf rek na nga ko rafetal. Wa alam te nga xam ne bi anna ma muti'un na nga aji topp joo xam ne lam yati indiwul bihi ci lixsaan. Kuy jaamu Yàlla te indiwoo lixsaan foofu kooku la oobu kuy fola. Lépp looy jaamu Yàlla te rafetaloo ko nee na yow moom da ngay fo. Ndax jëlisu malikin aji toogaaleeg buur lam yëkkun te nekkul mutaaddiban di aji tegginu. Ku toog ak Yàlla te ku toog ak benn buur rek te amoo teggin kooku taridun ku ñu dàq la, dalilun aji torox la, saaxirun aji xeebu la, wax ajibu ku ñu yiir la. Duñ ko dàq toroxal ko dootu fa ñëw ci. Naka Yàlla nag alaa boo yëgul ma yëgal la raaqi bi na nga fuglu di bàyyi xel almawla buur bi almuhaymina kay aji jonguru jaam da leen a sëpp seen mbir yëpp dara ump ko ci sayyidi kii sama sang fa ni'ma gàcce ngalaama mutiyawn aji topp joo xam ne day jaamu Yàlla ba pare raqubu aji fuglu la lil xabiri ñeel ki dañ kumpate mooy Yàlla. Moom mu ngi jaamu Yàlla mais mu ngi fuglu di ko bàyyi xel te mooy loolu mooy lixsaan. Kon ki deful lool moom foofu la moo tax mu digal la ko fii. Fa in tasali su fekkee da nga may laaj adduniya àdduna, da nga bëgg ma wax la àdduna mbiram ak nan la demee, maa ngi lay xamal ne fa inna sururaha naka mbégteem yaulu dana dellu adaban di mbugal. Li la fi bégloo li ëpp day nekk rek mbugal. Moo tax yettaqihi dana ko teet adibu aji am xel wala aji tegginu ba tey boo firé baax. Fa in tasali su fekkee da ngay laaj adduniya àdduna ba tey, maa ngi lay xamal ne fa inna umuraha naka ay mbiram ka addaxaati axlaamin comme poñi ci gént la ba def feeñ na rek wutaxiib mu fàdduwaat. Gént am milliard fexeel ba bul yeewu rek. Fa in tasali su fekkee da ngay laaj adduniya àdduna, ma wax la ni fa inna xalaalaha naka lu daganam xisaabun rek la li fu dagan loo fi am mu lew la dagan. Boo léegi boo demee Yàlla dina la wax dërëm bi foo ko jëlee nga ni fii, mun la foo ko dugal nga ni fii. Wa xabsun akuk tëj la, loolu mooy li dagan. Kon wal xaraam li xaraam moom amul werante uqubu mbugal la.